Ñu chargé mu surveiller ida samaau nshaqat, surveiller aussi ida samaau nfatarat.
Yàlla mu yeesal yërmande bu baax a baax ci yow. Waaye ñi nga xam ne dañoo tawat ba mënuñoo ñëw, Yàlla teggi leen jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci seen yaram. Ñi nga xam ne dañoo am aajo bu leen tënk ba mënuñoo ñëw, ñaan Yàlla mu teggi leen aajo ba ñu mën a ñëw. Ki nga xam ne itam dañoo am ay contraintes, ku ci mel ni suñu soppe bopp, suñu frère bopp di Mamadou Thiam mi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom fii, mu am ay empêchement rek yoo xam ne lépp jàmm la, waaye loolu tere ko ñëw ci gàmmu gi. Moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu. Xelam bi yëpp mu ngi fi, day woote, day woote suba ngoon, di wane ne rek mu ngi koy ànd ak ñun guddi ak bëccëg. Noonu la ñuy nuyoo soxnaam, nuyu ay njabootam, nuyu waajuram, donc nuyu famille yëpp ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Di nuyu waa Italie, di nuyu waa Allemagne, di nuyu waa Angleterre. Seydina Aline Mbodj ñu ngi koy ziar bu baax. Cheikh Mbodj depuis Italie itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye mbokk yi, lii nga xam ne moom laa sol tey ci ziar bi, suñu mbokk daara bi nga xam ne moom mooy Makhtar Guène, borom Gandiol Couture, moom moo ma ko ñawal depuis le début, mu yónnee ma ko, fexe ba mu egsi fii ci Tivaouane ngir barkeeloo ko. Te moom daf ko daan def, Oustaz Issa, heure boo xam ni jotaay am na, rawatina yawmul mursid, daf ma daan ñawal ni lii moo ko barkeeloo ci góor gi. Moo tax ma doon wax keroog ni képp ku ñu solal, solaloo ñu góor gi nga bëggoon a solal te mënoo jotee ci moom, nga jaaree ko ci ñun. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Gandiol Couture nekk fële ci Thiès, Medina Fall. Képp koo xam ne soxla nga leen, mën nga leen jot ci 77 072 21 08, 77 072 21 60 08. Kon ñu dem fële nga xam ne moom mooy arrivé góor gi nga xam ni gis ngeen ko, convoi bi mu ngi nii di ñëw. Gis ngeen ko ñuy dox dox bu teey bi, ñu leen di accompagner, sécurité bi aligné, jalonné, ànd ak moom. Arrivé en direct la boo xam ne yéen a ngi koy am fii ci télévision Mourchid rek ngeen koy mën a am en direct ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci tente bi, dugg ci toile bi, mën a suivre tamit. Ndax am na ñoom te ne, oustaz, dañuy nekk ci tente bi, waaye xam nañ ne Mourchid moo leen mën a jox intégralité li ñu soxla, jox leen course bi, jox leen kër ga, jox leen yoon bi. Gis ngeen haie d'honneur bi mu ngi noonu di ñëw di taxaw. Ñoom bu ñu yegsee rek day signal la pour wane ni góor gi mu ngi waaj a ñëw. Donc haie d'honneur bi mu ngi noonu di jël place ngir xaar ki nga xam ne mooy sa majesté, nga xam ne mooy son excellence di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy.
Dama jàpp ne sax ñu nekk en distance ñoo dàqale ñi ci tente bi.
Ñoo dàqale.
Parce que ñoom lépp dañ koy am.
Waaw, ñi nekk ci biti ñoo dàqale. Yéen ñi nga xam ne ñooy suivre ci télé bi, ñi nga xam ne ñooy suivre ci internet bi, ñoom li ñuy gis ñi ci tente bi gis ñu ko. Waaye nag ñi ci tente bi itam, ah, ñooy nooyandoo góor gi ci jaww ji nag. Donc match nul la, ñoom ñu ngi am bii, ñoom ñi am bii. Donc loolu nekk lu am solo. Convoi bi mu ngi noonu di ñëw, di raam nànk, di dox nànk ngir ñëw fii ci champ de course. Ku xàmme boulevard bi di nga xam ni mooy boulevard bi topp ci station bi jàkkaarloo kër góor gi. Bu ñu tourné rek, boulevard bi mooy boulevard bi lay yóbbu directement nga dem fële ci champ de course. Ndax boo tourné rek da ngay am entrée principale bi, entrée principale nga mën a dugg si fii. Gis nañu suñu techniciens yi ak oto bi nga xam ne moom mooy bi yor technicien yi jël image yi, mu ngi noonu di dugg si. Kon ñoom egsi nañu presque ci champ des courses, ñu ngi ci dernier virage bi, ñu ngi nii di dugg si ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Waaye dafa mel ni même ñi nga xam ne duñu ay njaboot, maa ngi gis léegi ci oto bi kii di ñaa xarañ loo nga xam ne ñëpp miin nañ ko ci lii di Sinap, moom mu ñëw itam ànd ak suñu équipe technique bi nekk ci oto bi ngir mën a itam ñi nga xam ne ñooy ay followers am di ko suivre fu nekk. Te ñoom suivre ñu kenn ku dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, parce que itam li ci neex mooy àdduna yëpp dinañu gàmm, waaye ñëpp Serigne Moustapha la ñuy suivre. Àdduna yëpp dinañ discours, dinañu waxtaan, waaye ñëpp waxtaanu Serigne Moustapha la ñuy déglu. Donc yéen a ngi gis oto baa ngi noonu, flèche bi dugg si na, motard yi ñu ngi noonu, oto yi nga xam ñoo jiitu ñu ngi noonu. Waaye dafa mel ni oto bu tedd bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, ndax ku tedd ki nga xam ne moom moo nekk ci biir mu ngi noonu di daagu, mu ngi noonu di raam, mu ngi noonu di ñëw nànk-nànk, mu ngi noonu ànd ak dal ngir dugalal ñu ki nga xam ni moom la ñëpp di xaar, ki nga xam ne moom la ñëpp sopp, ki nga xam ne moom la ñëpp bëgg, ki nga xam ne moom la ñëpp di déglu, ki nga xam ne moom la ñëpp di bàyyi xel, di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Mu ngi noonu di dugg ci lii di champ des courses pour ziar bi nga xam ni mooy ziar gàmmu édition 2026. Ngeen koy suivre en intégralité, njaboot yi di ko teertu ak jaaraama. Waaye yéen dañoo bëgg ngeen ànd ak ñun, ñu leen koy dégtal benn par benn, ngeen xam lépp loo xam ne moo fi aw, dara du leen ci rëcc, ndax Mourchid yi rek la leen yéene, Mourchid yi rek la bëgg. Moo tax képp koo xam ne maa ngi lay koy ñaan, képp ku sa xol sedd ci lii ngay seetaan ci Mourchid, Jàppaleel Mourchid ci 283 83 83, 77 283 83 83. Mën nga yónnee sa njàppal ci Orange Money, ci Wave, Western Union. Bu fekkee bitim réew nga nekk nag, dafay soxla nga xam tur bi, numéro bi, defal Matar Ndiaye ci tur bi. Su ko defee nga envoyé sa contribution ngir jàppale Mourchid, ndax lii ku ne xam ne ay moyen la, lii ku ne xam ne c'est un dispositif bu am solo Mourchid di ko def ngir bégal leen. Waaye mbokk yi, Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum mu ngi nii ci champ des courses, dugg si na, ngeen koy gis ci otoom muy ñëw noonu, la sécurité jalonnée wër ko, la police nationale accompagné leen, njaboot yi di ko teertu. Muy un événement exceptionnel, un événement majeur, un événement boo xam ne dafa dugg dans l'histoire. Mu nekk loo xam ne defe naa ne mën nañ ko sax dugal ci histoire sainte ni jotaay yu am solo. Njaboot yi ñii mënatuñoo toog, am na ñoo xam te ne jamono ji ñu ngi taxaw ci malgré naaj bi, malgré les conditions climatiques, ñëpp ñu ngi taxaw, amul ñu benn bëgg-bëgg lu dul gis ki nga xam ne mooy seen kilifa, di suñu kilifa, di Mawlana Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy normal, mu ànd ak ki nga xam ne mooy maam Cheikh capitaine, maam Pape Cheikh Sarr ak maam Babacar. Ginnaaw bi nga xam ne les femmes dévouées ñëw nañ jiisu si. Kon nag Cheikh Moustapha Sy yaay suñu xol, loolu nag fa la yem. Waaye Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo ñu njëkk daanu ci moom, ndax wax na ko bu laajoon ñu joxe suñu bakkan itam ñu joxe ko, ndax Moustapha du ma nangu ku la sacrifier, ku la nar a sacrifier ñu joxe suñu bakkan, ndax xam na ki mu amal affaire kan la, xam na cëru Yàlla bi nga xam ne suñu borom defal na ko kii di Mawlana Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Moustapha, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mi nga xam ne mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Sy Al Maktoum. Mu ngi nii di dugg si ci champ des courses, flèche baa ngi noonu, sécurité baa ngi noonu, police nationale a ngi noonu, convoi baa ngi noonu ci njiitalu kii di maam Babacar Sy, chef de brigade, waaye ci njàppandalu ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy capitaine ak mbokkam. Dafa mel ni la GIGN sax laa gis ñoom ñu ñëw itam ànd ak moom ñëw ci dispositif police nationale bi. Defe naa ne lii daal rafet na lool. Kon Tala al Badru, Tala al Badru mu ngi noonu, GIGN ñoo accompagné la, moo bokk ci dispositif bi ak escorte ñi nga xam ne ñooy les motards, ñoom ñëpp rek ngir xam ne Serigne Moustapha li mu représenté ci Sénégal ëpp na kilifa diine, ëpp na kilifa politique, nitu Yàlla la, chance Sénégal la, chance àdduna bi la. Mame Babacar mu ngi noonu, moo doon dawalal boppam oto bi, wàcc na dem nag ngir ànd ak ay mbokkam ngir wàcce ki nga xam ne moom mooy góor gi, ànd ak moom. Defe naan Tala al Badru alayna min shaniyatil wada, moom la mbokk yi di way. Capitaine mooy ñëw. Donc am na information de taille boo xam ne ñu ngi leen ko. Alors mu ni du la GIGN, police nationale moo jiite flèche bi, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ànd yëpp, police di leen jàppale, dafa nekk ñoo xam ni c'est la sécurité du mouvement Moustarchidine wala Moustarchidaty. Donc loolu lu jara jara bàyyi xel la. Donc lépp ñu def ko en collaboration ak police nationale, ndax waa police ñoo ko wax, ñëw nañu fii fekk si fi la sécurité du mouvement ak l'organisation, ñu waxtaan ak ñoom ba dëppoo ci ni nga xam noonu lay doxee. Ñoom itam ñu defal ci taxawaay bu ama am solo. Sëriñ mu ngi koy fàttali démb. Donc mu nekk loo xam ne lu jara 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 rafetlu la, waaye nekk loo xam ne itam dañ koy saluer. Loolu nag ku ko saluer mooy saluer nga liggéeyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ki nga xam ne moo jiite police nationale, ki nga xam ne moo jiite ministère de l'Intérieur, waaye ki nga xam ne moo jiite réewu Sénégal di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñëpp rek di leen jaajëfal, di jaajëfal képp kuy kilifa ci réew mi, képp koo xam ne yaa ngi yor département boo xam ni contribuer nga pour que gàmmu gi mën a jàll ci jàmm, gàmmu gi mën a am organisation bu parfaite. Donc loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Oto Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu ngi noonu, waaye Tala al Badru alayna moom moo am ci li nga xam ne moom mooy tente bi. Régie, bu fekkee ni góor gi mu ngi wàcc, dañ lay bàyyi ñu ànd ak ambiance bi nga xam ni moo am fii ci champ des courses, nga xam ni ñii seetaan dañuy mën a dund ñoom tamit ambiance boobu. Kon nag ñu dem régie, may leen ñu ambiance bi ñu ànd. Capitaine a ngi noonu, Pape Cheikh Sarr mu ngi noonu, ñu wàcc ngir teew si jotaay bi. Dafa mel ni jotaay bi am na beneen particularité boo xam ne moo ci am. Capitaine mu ngi noonu, dugg si na, Pape Cheikh Sarr dugg si na, ñu war a dem yaa rasulallah yaa habiballah bi nga xam ne moom la ñu teetoo woon. Defe naa ni mbokk yi am na loo xam ne comprendre ngeen ko seen bopp, am na loo xam ne jëlil ngeen ko seen bopp. Kon nag capitaine dafa mel ni moom moo ñëw noonu ak Pape Cheikh Sarr, Mame Babacar ñëw indi.